Caay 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 ca.
Ku xam Tyson 2 bu baax, xam ne ay wax daanul Tyson 2, liggéey mooy daan Tyson 2.
Kon de dina ma gën a mere, incha Allah rabbi, le 27 juillet. Le 27 juillet, incha Allah rabbi, dina ma gën a mere. Ama koo bëreegul mu mere la, soo ko daanee xanaa moom da lay gën a mere.
Bu dee bëre dóor, man maa ko ëpp combat si bëre dóor.
Mbëri ma bëree ñuy xeex, dama leen duma.
Te maa ko si ëpp fut, maa ko si ëpp fula. Te bu jour ba man dinaa wane jom, wane fula wala fayda li ma waa Ndeyaan daan yabe rek.
Incha Allah rabbi, le 27 juillet naa ko daan. Sama ngëm-ngëm, sama liggéey, sama doole, sama xam-xamu bëre, sama jom ak sama fit laa ko teg.
Waaye nag amateur doon en direct de.
Pay-per-view la ci seen affiche.com.
Koy général bu Malika, ñu gën ko xam ci Mohamed Bayo. Siaka Fall Sokh Sokh. Siaka, o Siaka file na ko, moom mooy Sokh Sokh, daw songu ko. Siaka Fall Sokh Sokh. Arbitre lu mu wax? Arbitre nee na jël amul. Arbitre nee na jël amul. Arbitre nee na ñu bërewaat. Sokh Sokh, Siaka Fall bëre nañ jël bu rëy. Waaw, arbitre nee na jël amul, nee na ñu bërewaat.
Sokh Sokh Siaka. Oh, Sokh Sokh. Siaka Fall daan na ko. Siaka Fall daan na Sokh Sokh. May leen ma ñaar rek. Di leen ma may ñaar su ma ñibbi ah. Siaka war na ko ndombo. Sa waay mbaa diñ ci génne penalty wu lamb. Waaw, Siaka daan na ko. Lonk na ko caxabal daan ko. Siaka Fall. Ale Ali. Waaw, ñoom ñaar ñoo war a finalu. Idrissa Diarra, Siaka Fall.
Waaw, ba léegi si tirage yi, Serigne Ndiaye numéro 2 ak Radiakhé. Waaw, ba léegi rek si tirage yi, deleen yem ne waay, waaw nga leen jaar. Waaw, Pàccam bu Mbour moo féete ndeyjoor. Pàccam ngeen jàkkaarlool ba léegi si tirage. Pàccam. Pàccam daw na, plaqué na ko, daan na ko. Pàccam daan na ko. Pàccam. Oh, Radiakhé, Radiakhé, Radiakhé jël na tànk ba bu moy. Radiakhé, Serigne Ndiaye, Radiakhé, Serigne Ndiaye, arbitre. Oh, Radiakhé, Serigne Ndiaye, Radiakhé li muy def Serigne Ndiaye li. Radiakhé, Serigne Ndiaye ña nga ca. Radiakhé, Serigne Ndiaye, Radiakhé lonk na ko caxabal. Oh, def leen sa ñiñ la. Radiakhé mbaru Madou Sène bi, mbaru Madou Sène la. Madou Sène ah, sa mbër bi jàmbaar la. Radiakhé, Radiakhé, jàpp leen si waay, yem leen noonu rek. Radiakhé, Serigne Ndiaye, mbaru Madou Sène la. Radiakhé moo leen woon ginnaaw, Serigne Ndiaye ngeen jàkkaarlool. Radiakhé, Serigne Ndiaye, animation bi taxaw na. DJ, defalal micro bi. Radiakhé, Serigne Ndiaye jàppante nañ. Radiakhé, Serigne Ndiaye. Oh, nee naa leen xale yi daa bëri trompeur. Serigne Ndiaye li ngay may Radiakhé. Serigne Ndiaye xar na ko, daan na ko, daan na ko, doole doxul jàmm. Serigne Ndiaye daan na Radiakhé. Madou Sène daan nañ sa mbër mi. Général Malika, Général Malika, Général, def leen ndànk rek. Général Malika moo leen woon ginnaaw.
Général Malika moo leen woon ginnaaw. Général Malika moo leen woon ginnaaw. Général bu Malika. Mbaru daabi. Général moo leen woon ginnaaw. Bu leen xeex. Bu leen yàq lamb ji. Bu leen yàq lamb ji waay. Général Malika, arbitre sifflé waat na. Général moo leen woon ginnaaw. Général Malika. Général bu Malika. Général ki muy bëreel, boo seetloo si tay Général la ko ëpp, waaye nee naa leen xale yi daa bëri trompeur. Général nga koy jéem a fàq, di ko jaay doole, sol na ko, takk na ko, daan na ko, dalay daan. Général daan na ko, doole doxul jàmm.
Yàlla nañ koy di joxe ay déwén yu baree baree bari ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dalay daan, daan na la.
Merci, Socé.
Daan nañu Aba Joral. Naa la see, nuyu naa la.
Boucar, fay naa la.
See foo réer?
Waaw, nekk ci bagage yi rek.
Depuis chef de l'État bi gisuñu la, lu xew?
Xam nga rek, nekkaat ci sama bopp, nekkaat ci entraînement yi, yaa ma gën a xam quoi.
Naka àll bi?
Sant Yàlla.
Ana daa?
Daa mu ngi fi. Maa ngi fi di ko nam, xam nga tey mooy loolu noonu. Dañoo ñëw fii Ngexoox pour compétir. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla suturaal, ñu jël ndam li ci kattanu suñu Borom.
Waa axlu lamb ñoo woote de, axlu lamb Sénégal.
Waaw, waa axlu lamb Sénégal ñoo woote, moo tax lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko. Ndax ñoom dañuy dundal lamb, ay amateur lañ yoo xam ne saa su ne ci lamb rek la ñuy dox.
Jaajëf yow.
Ok, jaajëf Boucar.
Waaw, fay naa la Boucar.
Ba jàmm, si loo ne?
Waaw, maa ngi nii di gërëm Yàlla rek.
Foo réer?
Waaw, maa ngi fii rek. Maa ngi fii lalu rek.
Naka fii nag?
Waaw, fii mu ngi nii di neex rek.
Noo gisee lamb ji?
Waaw, lamb ji neex rek, xanaa war koo jël yóbbu ko Mbuur ci kattanu Yàlla. Waaw, jege dit.
Waaw, kon jege dit.
Jege dit, jege lakas. Waaw, mooy loolu, à suivre.
Waaw Boucar, fay naa la Boucar.
Madi, si loo ne?
Waaw, maa ngi jàmm rek.
Madi, naka forme yi?
Waaw, forme ñu ngi di maintien rek, yaa ma gën a xam.
Naka lamb ji?
Waaw, lamb ji, ah, pour l'instant daa mel ni mu ngi xeeñ neex de.
Waa axlu lamb la de ñoo woote.
Waaw, noonu la demee ne waa axlu lamb sama gars yi.
Kon à suivre yow.
Waaw, à suivre, ñoo for ndam rek.
Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay Boucar.
Mais anniversaire léegi say ginaar invité woo ma.
Non, pourtant invité naa ñëpp, def naa ko ci WhatsApp bi, invité naa ñëpp de.
Mais happy birthday.
Waaw, merci beaucoup, merci.
Naka lamb ji?
Waaw, lamb ji mu ngi nii rek, sunu dëkk la, xam nga rek, il faut ñu ñëw yëngal supporters yi mën a ñëw. Waaw, gis nga.
Mais yaa ngi door muy daanu.
Waaw, maa ngi ci, maa ngi ci.
Mais man waa Thiès dañ jël drapeau chef de l'État bi sedd ñu ma, man loolu jaaxal na ma de.
Ay non, yow dañ lay sedd, da nga.
Waroon nañ ma waa Thiès Waa Thiès waroon nañ ma sedd daal.
ñëw jël sa wàll yow. Non, dañ lay.
Mais naka lamb ji, noo gisee lamb?
Yow yaay borom lamb ji, yaay neexal lamb ji quoi.
Noo gisee lamb ji?
Non, neex rek, neex rek vraiment, parce que lu ñu bëggoon mooy champion yi ñëw, te xam nga am nañu si ñëw. Waaw, loolu la ñu bëggoon, te réew suñu dëkk dañu bëgg chaque jour suñu tëggee champion yi ñëw mu neex.
Jaajëf.
Waaw, jaajëf, waaw.
Toubacouta, nuyu naa la.
Boucar, fay naa la.
Waaw, sa dëkk lañ la fekk campement.
Billaay, sama dëkk nga ma fekk, sama yaram dafa tàng Boucar.
Lan ngay yëg jamono ji?
Maa ngi yëg lu bëree bëree bëri, sama yaram dafa tàng, drapeau bi daa war a des sama dëkk.
Du yoon daal.
Sama yaram dafa tàng, dafa tàng, nañ ma jox si poids lourd yi, barki Seydina Mohamed. Fii sama dëkk la, du ma fi daanu mukk. Billaahi wallaahi.
Kon à suivre yow.
Waaw, ñoo far.
Bonne chance.
Ñoo far.
Serigne Ndiaye lañ koy wax wala ma ne Coriace.
Boo sax baax na.
Bëgg naa la.
Bëgg naa la baax.
Si loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Lan moo waraloon loolu bi nga loolu woon lu yàgg kenn gisu la?
Waaw, mais xam nga lamb sport moo demee noonu. Dafay lax léeg-léeg nga la ko nekk suruxu defaru entraîné ba ngay yeewi la nga door génn, waaw.
Mais naka mu nag, naka mu léegi?
Waaw, sant Yàlla bu baax, dëgg Yàlla. Waaw.
Noo gisee lamb ji?
Waaw, neex rek, man li ma wuy dundal quoi vraiment. Waaw.
Looy wax ci Lutte TV?
Lutte TV ca kaw sa kanam, macha Allah, Yàlla na Yàlla defal jàmm ñëpp.
Bonne chance yow.
Jaa, merci gayen.
Ondinga lañ koy wax, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay Boucar.
Ondinga, si loo ne?
Waaw, sant rek, alhamdulilah.
Naka lamb ji?
Waaw, lamb ji neex na moom.
Yow tam da nga loolu woon, lu xewoon?
Waa gis nga temps yi, xam nga rek dama kii woon di génn ci àll beeg yooyu noonu, xaw a tra danga tuuti, yaa ma gën a xam, di préparé waat.
Noo gisee lamb campement bi tey?
Waaw, lamb ta campement bi tey moom vraiment mbër yëpp gis nañ ci seen bopp.
Yëngatu na de.
Waaw, neex na moom, yëngatu na, bëri na ay champion.
À suivre.
Di nga gis bëre, waaw.
Cek, nuyu naa la.
Ah.
Nuyu naa la.
Ah, maa ngi lay fay.
Cek, si loo ne?
Waaye maa si jàmm rek.
Naka lamb ji?
Waaye lamb ji moom neex na moom, am na ambiance. Ah.
Tey waa axlu lamb woote fi.
Waaw, lamb ji moom neex na torop. Bilaahi.
Looy wax waa Mbour?
Ah.
Looy wax waa Mbour ñi lay seetaan?
Waa Mbour ñi ñi ñuy ñaanal rek. Waaw, ndax ñun ay xale yu ndaw lañ, dañuy jàng, billahi mënaguñu dara.
Jaajëf yow.
Waaw.
Bonne chance.
Ok.
Doudou Sané, nuyu naa la. Nuyu naa la, nuyu naa la.
Fay naa leen.
Doudou Sané, xanaa yaram bi daa tàng.
Waaw.
Lan ngay yëg jamono ji?
Ah.
Looy yëg jamono ji?
Instant bi moom, ah non, mënu ma la expliquer lu may yëg sax.
Lamb ji yëngatu na de.
Billaahi, dama koy jël. Bu soobee Yàlla.
Mais gis naa fi ay poids lourd.
Ay poids lourd ya.
Ay ponkal.
Ñan?
Ay borom doole comme yow.
Non.
Du yomb de.
Gisuma leen.
Looy wax gars yi?
Sama bopp laa xam. Sama bopp laa xam, dama xam sama bopp. Billaahi, di bëgg waa Diofior yëpp nag.
Waa Diofior rek lay bëggee.
Non, amuma seen fay. Billaahi.
À suivre yow, à suivre yow.
Ah.
Ma ne à suivre kon.
Waaw.
Modou Baye Fall Ondinga. Seen combat bi yàgg na waaye tamit Modou Baye Fall jël na tànk ba, Ondinga mbocc na ko. Ondinga def na, arbitre nee na def nga quatre appuis. Arbitre nee na Modou Baye Fall moo daan. Oh, Pacham Général daw na jël ko. Pacham Général, Pacham maa ngi koy tër, Général a ngi koy tër. Général war na ko ndombo, Pacham mbaa di si gën. Général Pacham, Général Pacham, Général war na ko ndombo. Pacham Général, oh Général ak Pacham, Général Pacham. Arbitre atel, arbitre atewul. Général Pacham, Général Pacham, Général Pacham. Oh, Général war na ko ndombo, yéen ba ci kaw door si suuf. Général Malika daan na Pacham. Général Malika daan na Pacham.
Général Malika daan na Pàccam. Général Malika daan na Pàccam. Doudou Sané daw na jël ko, wër na ko ndombo, yéena ba ci kaw, door suuf. Doudou Sané daan na Adija. Doudou Sané daan na Adija. Ko fura des. Arbitre bi nee na leen bëre bëre. Général Malika, Doudou Sané. Général Malika, Doudou Sané. Épreuve de force. Général Malika, Doudou Sané, seen combat bi yàgg na. Général caxabal ba mooy na mu faqat ko. Général Malika, Doudou Sané. Général nga ko jéem a posé, Doudou Sané mbott na ko, Général daan na ko. Général Malika daan na Doudou Sané. Doole doxul jàmm. L'expérience. Oh, Général Malika daan na ko. Doudou Sané, tu n'as pas démérité. Doudou Sané. Sele Mele Modou Baye Fall. Sele Mele Modou Baye Fall. Oh, Sele Mele faqat na ko. Sele Mele Modou Baye Fall. Sele Mele Modou Baye Fall. Sele Mele Modou Baye Fall. Sele Mele daw na jël tànk ba. Sele Mele Modou Baye Fall. Sele Mele jël na tànk ba. Oh, jël na li kaw. Sele Mele Modou Baye Fall. Sele Mele jël na tànk Modou Baye Fall. Modou Baye Fall mbaa di ci génn. Sele Mele daan na Modou Baye Fall. Sele Mele daan na Modou Baye Fall. Ay, seen combat bi mu ngi bëgg a yàgg. Général Malika. Général Malika, Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye daw na war ko. Serigne Ndiaye war na ko ndombo. Général, song bi baaxul. Mbaa di ci génn. Général, Serigne Ndiaye tegal na ko sees, daan na ko. Serigne Ndiaye daan na Général Malika. Oh, Serigne Ndiaye daan na Général Malika. Songo bee mooy. Serigne Ndiaye, foo jëm? Serigne Ndiaye, il est très sportif, Serigne Ndiaye. Vraiment, il est sportif, Serigne Ndiaye. Waaw, c'est la lutte. Sport la. Deux champions, deux vétérans. Waaw, lamb la. Day boole waaye du xaajale. Général, ndeysaan. Général am na lu ko metti. Oh, Général waaru na. Général jommi na. Siaka Fall, Idrissa Diarra. Siaka Fall, Idrissa Diarra. Idrissa daw na jël ko. Idrissa, Siaka Fall. Final pas léger. Idrissa Diarra, Siaka Fall. Oh, Idrissa Diarra daan na Siaka. Idrissa Diarra daan na Siaka Fall. Idrissa Diarra daan na Siaka Fall.
Di remercier ñëpp, di remercier encore l'honorable député monsieur Pape Diouf. Ñaari mbër yi nga xam ne ñoo war a finalu nag, ñuy ñaan rek ñu def ko ci discipline, di ñaan assistance bi, amateurs yi ñu toog dal, ku nekk fi nga taxaw foofu.
Waaw mbokk yi, ba léegi rek ñoo ngi si sixième édition ki nga xamante ne moo di drapeau Pape Senghor. Ñu ngi nekk maire de la commune de Ngekoox. Waa axlu lamb Ngekoox nekk ay jeunes organisé lamb ju toll nii tuddee la ko. Monsieur le maire, ñoo ngi lay nuyu.
Ah, bismillahi rahmaani rahim. Di wax alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla mi nu may ba nu fekke waat ko. Ci fan yeeg ginnaaw itam ñoo leen fi làmb ju riche, man doon ceex sama xarit, sama soppe Adama Yum, ma di ko fàttaliku ci làmb ji. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Lu mel ne tey maa ngi boobu ñoo fura ànd ñëw, ndax lu mu yéene woon la. Ah, Yàlla def dogal bi, ñu sant Yàlla ñun ñëpp di ko ñaanal suñu xëyee. Ñu ngi jaale itam ñi nga xam ne ñoo wàcc liggéey, ku mel ne ñoom Mor Fadam di sama xarit. Ñoo ñu ngi leen di jaale, di leen ñaanal Yàlla. Di wax ne ak lu làmb gàcce ngaalaama, ndax lu tax ma wax ko, maa ngi ñoom commencé wuñu rek fii, danoo commencé zéro, ñu yegg escalier bi egsi fii te danañ passé fii. Dama leen waxoon ne fi ngeen bëgg a yegg ci làmb di ngeen fi yegg incha Allah. Ñoom ñu gëm ko nag, bëgg ko nag. Ñuy xale yoo xam ne boo bëggee làmb ñu bëgg la, soo bañee làmb ñu bañ la. Politique boole ma ak ñoom, développement moom boole ak ñoom. Am naa yaakaar ne département de Mbour làmb ñu mel nii ak du làmb Ngexoox moo ko mën a organiser. Ñoom dañoo bëgg lu baax, nangoo jël seen alal def ci làmb ji, nangoo jaay seen kër def ci làmb. Kon ñii bëgg naa Alioune Sarr reconnaître leen, bëgg naa leen ministre bi nga xam ne mooy sport reconnaître leen, te incha Allah naa fexe mu jël leen audience. Alors maire baa ngi seen ginnaaw di leen jàppale, le maire mu ngi seen ginnaaw incha Allah rabbi. Sama collègue Amdy Lo di suma xarit di conseil municipal, xam naa mooy àggali guddi gi, mooy àggali wax ji fi nekk. Mais en tout cas ñun daal la mairie comment pare nañu pour accompagner képp koo xam ne mu ngi yëngu ci làmb ci biir Ngexoox.
Un mot de la fin.
Bon, di leen sant, di leen gërëm, di gërëm aussi Lutte TV. En tout cas c'est une première télévision ñëw fi. Loolu nag nan ñaan Yàlla encore déwén ñu fekk kook jàmm, te incha Allah rabbi am naa yaakaar ne loolu dana am. Maa ngi sant xale yi di ko wax le meilleur gagne, di remercier CNG ñoo toog ni, di leen sant encore parce que lamb bu organisé au CNG la. Di remercier aussi mbër yi, di wax mbër yi aussi discipline bi ma gis tey kontaan naa ci. En tout cas am na discipline, lamb ji dal na, nit ñi bëri nañu ci jàmm, xuloo amul, xeex amul, jàmm am na. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp.
Final, arbitre sifflé na. Final, arbitre sifflé na. Serigne Ndiaye numéro 2. Serigne Ndiaye numéro 2. Serigne Ndiaye numéro 2 ak Simon. Final fii si campement Ngekoox. May nuyu Leyti Sène borom Mbelu Ngij, sama grand maam Waly Sène, maa ngi lay nuyu di la ziar mon frère. Madou Sène Mbelu Ngij nuyu naa ko. Semou Diouf depuis Jaxaw maa ngi lay nuyu di la ziar ak Gab borom Mbel Buk. Waaw, arbitre bi woowaat na leen. Serigne Ndiaye numéro 2 ak Simon. Serigne Ndiaye numéro 2, Simon. Serigne Ndiaye numéro 2 ak Simon. Final. Final poids lourd. Serigne Ndiaye ngeen jàkkaarlool. Serigne Ndiaye daw na jël tànk ba. Serigne Ndiaye jël na tànk Simon, jëm na ko plaqué, daan na ko. Serigne Ndiaye daan na Simon. Serigne Ndiaye daan na Simon. Ndeysaan lamb ji jeex na, ñoo ngi ak Alpha. Alpha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Boucar.
Alpha, ngeen tëgg lamb ju toll nii, ñu gis public bi fi wuy si, mbër yi wuy si, car macha Allah. Lan ban sentiment moo leen di animé jamono ji?
Waaw, daa di jërëjëfal rek waa campement, di jërëjëfal Petite Côte bi, parce que axlu làmb yàgg naa tëgg ay journée yu mel nii.
Waaw, mais tey journée tey bi rek def da cee raw. Mais nag ñu ngi ciy sant kenn du monsieur le maire, honorable député Pape Songo Diouf, ak ki nga xamante nii mooy Malick Babou, suñu deuxième parrain bi. Di sant waa Ngekoox yëpp, di sant waa Petite Côte bi, di la sant yow tamit, di la wax ne waa Lutte TV, lu ñu bëgg ci àdduna yal nañ ko am. Yal na déwén ñu doon télé boo xamante ni moom man ci Sénégal. Waaw, ñii ñooy axlu làmb, ñii président baa ngi ne Assane. Maa ngi sant axlu làmb yëpp, di leen sant yéen, parce que damaa kontaan, barke alxuraan Nii ak lu mel nii vraiment mënu ma saa wax.
La gën a bëgg.
Waaw, tey daam damaa kontaan, macha Allah. Dina sant nag axlu làmb Sénégal.
Jaajëf.
Wuyu si nañ ma, macha Allah. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous le 25 incha Allah.
Incha Allah, jaajëf. Le 25 ban?
Le 25 dañu am noos boo xamante ne nii dañ koy noos ñun axlu làmb Sénégal, di ci woo bépp famille làmb incha Allah.
Invité ngeen ma.
Waaw, yow invité nañ la, Boucar.
Jaajëf, à suivre.
Waaw, jërëjëf.
Ay cay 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 ca.
Ku xam Tyson 2 bu baax, xam ne ay wax daanul Tyson 2, liggéey mooy daan Tyson 2.
Kon de dina ma gën a mere incha Allah rabbi le 27 juillet. Le 27 juillet incha Allah rabbi dina ma gën a mere. Ama koo bëreegul mu mere la, soo ko daanee xanaa moom da lay gën a mere.
Bu dee bëre dóor, man maa ko ëpp combat si bëre dóor.
Mbëri ma bëree ñuy xeex dama leen duma.
Te maa ko si ëpp fut, maa ko si ëpp fula. Te bu jour ba man dinaa wane jom, wane fula wala fayda li ma waa Ndeyaan daan yabe rek.
Incha Allah rabbi le 27 juillet naa ko daan. Sama ngëm-ngëm, sama liggéey, sama doole, sama xam-xamu bëre, sama jom ak sama fit laa ko teg.
Waaye nag amateur doon en direct de.
Pay-per-view la ci seen affiche.com.